Continuer di may bët, du ñu bàyyi rek ba mbir am.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Sénégal, Yàlla daf leen baaxee loolu. Ñu nekk ay bokk yoo xam ne dañuy dégloonte. Wax nga ko léegi, exemple boo xam ne bu am solo bi fi mbas mi amee. Gis nañ ne Sénégal gépp dañoo wanewaat ne benn bopp lañ. Kenn ku ci war a wax wax ci, ku ci war a dox dox ci, ku ci war a jëf jëf ci. Bu équipe nationale di football tamit, moment la boo xam ne Sénégal dañuy wanewaat seen bopp. Loolu nag dafay di avantage boo xam ne suñu réew mi am na ko, te ni nga ko waxee noonu, solo si noonu la toll. Dafay di loo xam ne kenn ku nekk war nga cee wax, war nga cee jëf. May fàttali rek ne en 1980 déjà, amoon na benn décret boo xam ne am na lu mu junjoon, lu mu waxoon ci ni ñuy jëfandikoo espace rural. Bu ma nee espace rural nag, mooy dig boo xam ne ñu bari dañ koy jëfandikoo, rawatina ñiy sàmm ak ñi nga xam ne ñooy bay.
Baykat yi.
Waaye nag, boo ko seetee booba ak léegi mat na 42 at. Àddina nag day dox. Nit ñi danañ yokk. Jur gi danañ yokk. Bëgg-bëgg nit ñi danañ yokk. Taax yi ñu ngi màgg, di jël ci anaar si. Bu ko defee nag, loolu lépp bu fekkee ne dafay dox, teg si aussi dafa war di dox. Nit ñi seen gis di war di dox, ba nga xam ne li ñu bokk muy àll bi ñu di ko pencoo. Loolu moo tax nag donc ñu ci waxtaan. Daanaka président Macky Sall bi mu ñëwee en 2012, déjà ci mois de mars la ñëwoon, mais déjà en août 2012 la njëkk a xaatim benn kuréel boo xam ne li mu ko santoon mooy mu waxtaane diggante mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbir àll bi. Ñu wax li nga waxtaane, loolu moo li ñu tuddee code pastoral.
Code pastoral.
Bu ko ba mu ko defee nag, am na ay lël yu bari yoo xam ne jot na fi am diggante mois de juin 2013 ak mois de juillet 2013, ñu am ko ci lu mat juróom benni zone ci Sénégal, ba kenn ku ci nekk war caa wax. Loolu nag ñu ngi ci fin bi. Bu ko defee, jàpp naa ne fii ak at mi jeex, li ci des bareetul. Code pastoral boobu, en tout cas danañ ko gën a jëmmal, ba nga xam ne liñ ci dëxëñ muy waxtaan woo xam ne comme ni nga ko waxee léegi, ñëpp ko seq. Bu ko defee effectivement dana génne loo xam ne kenn ku nekk mën nga caa tënku. May fàttali rek ne buñ ne code rek mooy lu nu mànkoo, lu ñuy tënk. Ci misaal, buñ ne code de la route, am na mboolem koo xam ne da ngay jëfandikoo tali bi, mooy kiy dawal, kiy dox, koo ku mu mënti doon rek.
Li tënk ñëpp daal.
Daf lay tënk.
Très bien, mais monsieur Allez-y, dogu nga baal ma, doguma la, mais xalaat yi baax na ak yeesal yi, mais seetlu woo ni on donne trop de temps au temps au Sénégal?
Donc ni code de la.
Parce que quand on parle d'un code boo xam ne 1900 par exemple 40 ans ci ginnaaw la woon, ensuite nga ne bi président Sall ñëwee 2012 ba on est en 2022.
Waaw, c'est-à-dire que en 80 benn décret la woon, amutoon code. Waxtaanu code mi ngi commencé 2013 bi président Sall ñëwee. Waaye Assane, damay wax ne xam nga code loi la. Xam nga loi moom, li njëriñ li mooy buñ ko xasee ba dogal, nit ñi nangu ca jëflin ba. Pour que loolu am nag, il faut que ñu jël tuuti temps. Donte ne comme ni nga ko wax nag, warta gudd guddaay ba, mais nañu jël temps pour waxtaanee ba kenn ku ci nekk nangu la ca nekk. Booba la bu ñu àggee foofu, jëf ja ca lay gën a yomb. Donc looloo tax nag loi boobu, projet de loi boobu, dañ ko pencoo ci gox-goxaan yi, jaarale ko fi mu jaar. Mu dem ci ministère yi, parce que li ko jiitu, xam nga am na code li ñuy wax code forestier. Nga xam ne mboolem koo xam ne effectivement yaa ngi ci àll bi, li nga xam ne mooy forêt yeeg garab yeeg yooyu ni ñu koy jëfandikoo, am na loi bu ko tënk. Loolu code pastoral bu ñëwee war naa sàmm ne am na code bu mel noonu, Te wartu def loo xam ne dafay safaanoo ak loolu.
Yëf yi war nañ ko harmoniser, yëgoo am.
Voilà, am na code de l'eau, am na code de l'urbanisme, am na code minier. Yooyu yëpp nag dafa war di nekk loo xam ne buñ ko roofoo, benn bu ci nekk mën ngaa dem yóbbaale sa morom.
Très bien. Maintenant doxale gi nag léegi, parce que aussi lu mbind meek tëralin wi rafet rafet, ci wàllu jëmmal ak doxalin wi tamit, bu fekkee ni des na, parce que problème application dafay am souvent ci fànn yu bari tam.
Donc processus Waa, li nga xam ne nag mooy indi les problèmes d'application mooy waxtaan wa moo dul mat. Moo tax bii nag temps bi ngay wax nii léegi, loolu lañ bëggoon éviter. Ñuy waxtaan waxtaan woo xam ne dana mat. Te jàpp naa ne fii waxtaan wi jël na kon 9 at, kenn ku nekk wax nga ci. Baykat bi nu mu mënti toll, bu ndaw baag bu mag bi. Éleveur bi nu mu mënti toll, bu ndaw baag bu mag bi. Kiy jëfandikoo ndox, administration, communauté yi religieuse ak bu mu mënti doon, kenn ku ci nekk wax am jox nga ne lii kat buñ ko defee ci code bi, man danaa ko mën a nangu parce que lii dana mën a yombal sama liggéey. Léegi nag li ci des mooy li nga wax léegi ci njëlbéen mu am solo. Buñ ko génnee ba pare, day baax nag ñu waxtaan ci, kenn ku ci nekk am ñu ko porté. Muy un débat national, un portage national. Parce que loolu mooy li nga xam ne tey bu fekkee ne def nañ ko, kenn ku nekk doon na xaw ma la ca nekkoon ci biir code bi. Kenn ku nekk da nga xam ne code bi kat li ko yëkkati mooy kii nga xam ne baykat la ak sàmmkat la. Dama koy faral di wax, diggante baykat ak sàmmkat mi ngi mel ne diggante dugub ab gerte. Ca tool ya lañ bokke woon, dañoo ñëw ba ci dëkk bi rek daal ñu gis leen ñu ànd. Donc loolu nag mooy défi bi nga xam ne tey bu ñu Yàlla mayee code pastoral bi jaar conseil des ministres, jóge fa dem assemblée nationale, ñu wote ko ba pare. Défi bi day nekk benn coalition bu mag au niveau national boo xam ne dañ ko fas yéene taxawal. Mu assurer le portage de ce code. Waxtaane ko, pencoo ko ci gox goxaani fu mu gën a sore. Bu ko defee kenn ku ci nekk ñu ne la: lii kat mooy sa cër ci ni ñu saytoo àll bi. Loolu lu am solo la. Te boobaa nag danañ ci woo la presse, danañ ci woo les leaders communautaires, danañ ci woo les administrations, la société civile, ñëpp ba nga xam ne tey vraiment muy une coalition qui assurera la réussite effectivement dans l'application.
Dafay am solo à la base, dafay am solo que ñu xool.
Dana am solo trop. Li nga wax ni, El Hadj Assane, bu amul rek du sotti.
Dëgg la, dëgg la.
Il faut un portage national de ce code pastoral bu ñu Yàlla maye ba mu génn. Ñu waxtaane ko guddi ak bëccëg, def ci ay fora, def ci ay waxtaan, ba nga xam ne dana lamb ci nopp nit ñi. Ba xale lu mu tuuti tuuti, di sàmmkat, di baykat, fu mu mënti nekk, bu jiitalee ak biir loolu mu nekk ci tool, dana xam ne kat waxtu wii lii la ma yoon may.
Mais nag il faudra ñu identifier boobaa relais sociaux yu mat relais yi. Xam nga, Léeg-léeg ñu baal ma quoi, gars yi ñi nga xam ne ñoo mën a wax ak askan wi, jege leen, dañ leen di xaw a fàtte léeg-léeg, privilégié ñi dàq wax, parce que Sénégal dañoo toll ci jamonoy wax wax ba jël.
Dëgg la. Waaw, bu boobaa
Bu président wootee par exemple journée de l'élevage, nga gis ñoo xamante ne dañoo wax ba jël, ñëw toog ci kanam président, alors que mënuñoo wax ak 10 nit sax seen ginnaaw.
Non, non, wax nga dëgg, boobaa
Il faut bien identifier les vrais points focaux.
Non, bu Waaw, bu boobaa dañuy tànn ñi nga xam ne dañoo sant Jóob rek, daal di fàtt ñi sant Njaay teg leen fale.
Voilà, donc loolu daf ci am solo. Sinon rek, monsieur le ministre, di nga foog ni yaa ngi wax ak waa Sénégal, fekk benn dànk ci waa Sénégal ngay waxal.
Dëgg la, dëgg la.
Bu lii lépp sottee ba ñu waxtaanee ko bu juboo ci, mu des nag li may faral di tudd ci ñu bari duñ ko bëgg tudd, les sanctions. Daf ci am noo xamante ni aussi seen jëf dafay xaw a nduru jëfu disons hors la loi. Ñooñ aussi kenn mënul ci ñoom dara lu may ay sanctions, ay sanctions, parce que mënoo dem par exemple nga ñëw gor ay nit ci dara, wala nga dem fekk vice versa, borom tool bi ñëw posé na ay juru jàmbur ak yooyu. Action moom, bu fekkee ni nit ki mënut a dégg wax ju neex, mais ñu génne yat yi nag.
Waaw, loolu lépp ak ci code bi. Xam nga code bi, comme ni ma ko wax sànq, loi la. Day loi bi dafa wax na yoon wi nii la. Direction bi nii la. Lii nga am sañ-sañ def, lii amuloo sañ-sañ def ko. Bu waxee ne lii nag amoo sañ-sañ def ko ba pare, def ne boo ko defee, lii mooy dal sa kaw.
Loolu bu ñu waxtaanee coalition boobu may wax au niveau national, buñ ko taxawee mu assurer portage ba pare. Bu boobaa nit ki ci boppam dana xam ne bu defee lii te waru koo def te jaaduwul, xam na li ko cay fekk. Loolu nag day yombal par la suite yoon liggéeyam, ndax bu ko fekkee ne effectivement teg na ko ko, ñëpp dinañ xam ne kat kii liñ ko teg, li ko yoon teg lu jaadu la. Bu boobaa nag coalition boobu ci boppam également man ñoo jàppale pour que loolu nga xam ne yoon daf koy teg noonu mu am ndëgërlaay.
Dëgg la. Très bien.
Parce que léeg-léeg am na ay loi yoo xam ne vraiment loi yu baax la. Mais buñ koy appliquer aussi, da ngay gis benn waay bu sant Njaay boo xam ne donte ne lii yoon la te loo xam ne lu ñu nangu la. Ñu ne ah, kii kat waru woon ko teg ndax lii ak laa ak laa ak laa. Foofa aussi dama cee woo coalition boobu nga xam ne mu gunge yoon pour yombalal ko bu ñu appliquer ces lois là, sanction yi ci war a am mu mën a yemb.
Dëgg la.
Ba ku nekk mën koo nangu.
Sanction mooy tax li ñëpp bokk di ñu koy mën a sàmm.
Dëgg la.
Loolu yeneen réew yi loolu la ñu rawee, du leneen.
Dëgg la.
Ay sanction mooy tax li ñëpp bokk mën a sàmm.
Dëgg la.
Ah, ci 2 minutes laata ñuy tàggoog yow, parce que sekk nag njaween lay bañ ñu mere ma. Sénégal souvent dañuy jàmbat njëgu kilo ndawal gi. Monsieur le ministre, yow lañ dénk wàllu élevage. Lan moo tax ndawal vraiment presque inaccessible nii ci réew mi? Ndax xam nga famille yi ni mu tëddee Sénégal, du ay famille yu benn ñaari doom nga war a wut ay kilo yi kilo pour reer wala añ. Mais boobu di la ne benn kilo ndawal 4000, 5000 et cetera, est-ce que amul benn exagération ci mbir yi?
Amul exagération, Assane. Xam nga élevage ci boppam, ci ay jamono daanaka dafa di woon secteur boo xam ne daanaka dafa ñuuxu ci biir. Te it ñu war a xam ne Sénégal ñu ngi ci lu mat 17 millions d'habitants. Du Sénégal boo xam ne 12 millions d'habitants la wala 10 millions d'habitants. Sénégal war a wut ndawal loo xam ne war na ko dundale njabootam. Mënoon nañ wékku suñu bopp ci bitim réew, di dem seet fa mu gën a yombe, ñu fexe leen defal leen ay couloir, ñu bay, en tout cas promouvoir les importations de viande. Mais Sénégal jël option boobu. Dafa jël option boo xam ne sunu secteur privé national, muy éleveurs yi, dañ leen di teg ci situation boo xam ne maanaam pour que ñu xam ne dorénavant seen liggéey ci Sénégal mooy dundal Sénégal ci wàllu yàpp. Boo ne dundal Sénégal ci wàllu yàpp nag, entreprendre dafay dugg. Boo ne entreprendre nag, xëy na ni nga doon sàmme ak jur pour que mu gën a gaaw a am yàpp, loolu dana soppeeku. Bu fekkee ne tey man samay maam ak samay maamaat danaan topp jur gi rek di ko sàmm, muy dunde ñax ak ndox, da nga def 4 at ci aw nag pour mu mën a am 50 kilos. Léegi nag innovation yi nga xam ne nécessairement dafa waroon dugg moo commencé dugg, parce que effectivement dañoo war a baral jéego yi, ndax besoin yi dafa bari bari yaay boo xam ne bu ñu bëriwul jéego yi rek, li ñuy produire ci ndawal, demande nationale bi dina ko ëpp ëppaay boo xam ne allah kulli haal on sera obligé de faire des importations.
Ubbi frontières yi, dëgg la.
Baral boobu nag dafa laaj, dafa am njëg, dafa am un coût. Tey da ngay gis koo xam ne tey dafay am aw nag mu nekk aw sëllu, mu bàyyi ko ci mbooy gi muy lekk ñax, mais bu ko waajalee fii ak buy ne fii ak 6 mois ma yóbbu ko ci marché bu jaay ko, daf koy yeew wala mu ber ko, jënd li ñuy wax ripaas di ko jox. Loolu c'est des coûts additionnels. Bu ko defee le temps d'élevage va être court, mais les coûts de production effectivement dafay augmenter. Bokk ci nag dafa am li ñuy wax inflation mondiale. Gis nga yow da ngay am saw nag il y a 10 ans, nga ne nag wi dama koy jaay pour jënd ceeb, pour jënd laa, pour jënd laa, pour jënd laa. Àddina di dox ba nga xam ne nag woo boo ko jaayee te loolu boo ko bëggee jaay la nga ko daan jaay il y a 10 ans, la nga doon soxla dootoo ko mën a am, parce que dafa cher ca àll ba ñëw. Bu ko defee nag yow ci sa da ngay jéem a dabu ci njëgu nag boobu.
Mais il
Boole ci li ma wax noonu léegi.
Loolu ngay wax ci entreprise ak dimbali national gi, parce que ñoom loo leen dimbali dimbali, Sénégalais itam dañoo bëgg a dimbali ko ci seen wàllu poche. Est-ce qu'il fallait pas allier les deux, c'est-à-dire encourager l'entrepreneuriat national, mais daal di ubbi la frontière yi également pour ak yombal, parce que nag poche yeeg
Mais Mais Alaaji Assane, loolu gouvernement bi def, il faut mu am cohérence.
Voilà.
Xam nga, gouvernement bu yokkee salaire yi, c'est pour augmenter le pouvoir d'achat des gens. C'est pour augmenter la capacité du Sénégalais à faire face effectivement à ses besoins. Loolu mooy, c'est une politique économique. Le choix du président, c'est de dire: faisons en sorte que sunu entrepreneuriat national yi, sunu secteur privé national, li muy góorgóorlu, malgré les coûts de production qui augmentent, la muy jaay, ñu élever en fait la capacité, donc le pouvoir d'achat du Sénégalais, pour que effectivement mu répondre en tout cas à ce secteur privé national là.
Voilà.
Moo tax mu yokk salaire yi.
Très bien, jërëjëf. monsieur le ministre.
Voilà, donc Voilà.
En tout cas ñu ngi lay gërëm di la xaar ci émission yoon yi pour gën a yaatal, ndax ay sujet yu am solo la yoo xamante ni ay motion censure ak yooyu gënu ko am solo.
Non, li nga wax mooy dëgg. Li nga waxtaan yii.
Nit ñi tamit wax Feebar yëpp, lekk gu sell di rek, waaw, dañuy feesal biir yi rek, mais qualité bi ndax poos yi demee wu ni vraiment, Yàlla na Yàlla suturaal daal.
Moom lañ di waxtaan. Jërëjëf, jërëjëf. En tout cas maa ngi leen di déglu saa su ngeen ko soxlaa rek. Ñu sommes prêts ñu ñëw ñu waxtaanee, parce que lii mooy li nga xam ne moom la ñu war di waxtaanee, di ko pencoo.
Merci beaucoup.
Parce que dëkk bi dafa toll foo xam ne waxtaan rek def naa ne bu ñu waxtaanee rek dana gindiku.
Incha Allah.
Te bu ñu gindiku rek, xëy na lu bari loo xam ne xelu nit ñi ma nga ca woon, dootu ca nekk.
Dëgg la, dina leeral lu bari.
Ñu ngi leen di déglu pour loolu.
Merci, monsieur le ministre Aly Saleh Diop, yore wàllu élevage. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yokk poos yeeg suutura beeg xéewal yi. Ablaye, ndax ni ma koy waxee rek, waaw, jamono na toll foo xam ni doo xalaat vitamine, yow na nga fajam xiif rek, surtout boo dem sekkee nag njaween. Moo tax gars yu bari ma leen di wax den moytu di xeex, wóorul nga dóor nit mu daanu, ñu ne yaa ko rey, fekk waaja daa nekk. Ablaye mu ngoog demoon na ba noppi. Ñu ngi gërëm ñëpp. 9h sur la RFM. Yacine, jërëjëf ci digital gi. Gërëm rédaction bi ku ca féete sax Barthélémy Ngom. Voilà, merci.